Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amale fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal yim ñu defal bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ñaanal bu baax, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, ñaan mu nangul ñu suñuy jaamu te jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si ak soxna yi, di bég lool ci ni ngeen di àndeek ñun jotaay bi, def ko muy seen jotaayu wéttal, waaye def ko muy seen jotaayu jaamu yàlla. Ñaan ñu daje ceeg ngërëmul suñu boroom subhaanahu wa taala. Di leen ndokkeel itam ci weeru safar wi ñu nekk, nga xam ne ci la màggalu Tuubaa nekk, ci 18 fan ya, di bis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa Seex Ahmad Bamba mooy ca waxoon ne xéewal yi ko yàlla defal tam yëg ni ci bis booboo sabab bi ca la ko amee. Mi ngi ciy sant boroomam tey ñaan ku ko yéene nga santle ko ci boroomam subhaanahu wa taala. Loolu rek mooy baatu màggal, nga xam ne baatu sant borom bi la subhaanahu wa taala, ak fépp fu ko waay mën a defee. Organisation bu àdduna ak ni jamonoy doxe moo dem ba ñu woote ko fa nga xamante ne mooy Tuuba. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala ñi koy waajal ñëpp mu kàttanal leen bañ àgg ci ak jàmm, may leen xéewal yuñ ko taxawee, te def jàmm ci réew mi, réewum Sénégal, defal ko réew yi nga xamante ne ñoo nekk, nit ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew te bàyyi ko ci réewum Sénégal itam. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko boole defal. Suñu jotaayu Almisbaax maa ngi ci doon waxtaane téere bii nga xamante ne moom la ñuy wax Nahjul Qadaa'il Xaaji, waaye doon waxtaane jikko rek ak melokaan wi nga xam ne bëgg nañ ab jullit mel ko, bëgg nañ nit ki mel ko ci aw melokaan. Ndax loolu ñuy wax jikko nga xam ne ci biir lay nekk, waaye yi muy jebbi yooyoy feeñ ci bitti, doon aw doxalin ak jëflante. Mooy tax ki am jikko yu rafet mën a jëflante jëflante wu rafet ak muy jëflanteel. Lu doon doxalin moos woo xam ne mukk da koy jëf ñu xeeb ko wala ñu weddi ko wala ñu doyadal ko. Jikkoy doomu aadama nag day nelaw ci moom, mu mel ne suuf la soo xam ne jiwu wu nekk nekk na ci biiram. Màggaay beeg at yi mooy ndox mi nga xam ne mooy sébbi ci kawam. Jikko yi feeñ ci moom mooy yi nga xam ne moom lañ ko yaral, mooy yi nga xam ne moom lañ yar ci moom, mu jebbi ci moom, yooyu ñooy màgg ci moom. Bu boobaa mën naa doon jikko yoo xam ne jikko yu baax la, mën naa doon jikko yoo xam ne jikko yu baaxut la. Yarkat bi nag mooy jéem a dindi jikko yu baaxut yi, waaye di jéem a samp nag ak a màggal jikko yi nga xam ne ñooy jikko yu baax.
Loolu mooy indi aw doxalin ci lépp lu mën di doon ci àdduna, ba nit ki àddunaam jag. Bu ko defee loolu mën koo dimbali itam ba alaxiraam itam daal di jag. Loolu moo tax yonent bi ne woon sallallahu alayhi wa sallam, dañ maa yónni ngir ma mot li jikko, ngir ma mot li jikko yu baax yi, jikko yu tedd yi, makaarimal axlaaq. Yàlla nañ ko yàlla defal. Ab yar da ci daan def dara ci wàllu doxalin. Wax naa ne ab jullit moom fu mu jëfee wala mu wax, dañoo war a xam ne ab jullit la ci tegu ci yoon, ci yëpp maase te tolloo. Réew yi nga xam ne mooy réew yi bitim réew yi, boo ñëwee gis ci wàllu ab yar ak organisation, damay wax ne léeg-léeg mën nañ ñoo gën a bañ a yaru de, wala ñu gën ñoo baaxee jikko ci yenn yi. Waaye yar bi tege nag te ku jàdd aw yoon mu dal sa kaw, mooy tax day mujj ñëpp nangoo tënku ci yoon. Yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañu am jikko yu baax, bu ko defee mu jariñ ñu, jariñ ñi nga xam ne it ñoom la ñuy jëflanteel. Ci suñu tom bi yi ñu doon waxtaane ci wàllu yar, dañoo ñëwoon ba ci teggiini toogaay, aadaabul julus maal kibaar dañ ko tudde woon, maanaam teggin yi nga xam ne moom lañ bëgg ki bokk toog ak ñi ko mag muy sàmmonte ak moom. Moo tax ci téere bi sëriñ bi waxoon la rek ci bunt bi ci baydu njëkk wa te ñu daanele woon ko démb, falaatu jaalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara misla taallumin wa sukna aw maash wala tujaalis maahu fawqa alfiraas fa xaytuma jaalastahu fa bi waqaar jaalishu za zakinatin maa tiqaar wa bi radanatin wala tujaalis mulaafiqan lahu aw inda wajhihi wila. Nee na bul bokk toog mukk ak koo xamante ne dalaa féete mag nga bokk toog ak moom te fekk ngànt taxut, maanaam bokk ak moom benn toogu, benn banc, benn lal wala yu demee noonu. Mu ne lu dut nag lu mënta ñàkk, ndax lu mënta ñàkk day am, mel ne jàng wala bokk di lekk, bul bokk toog ak moom mukk ci kaw ab lal. Foofu laa daaneele woon suñ bind ba. Mu ne boo demee ba toog ak moom nag ci mënta ñàkk, ndax wax na ne la léeg-léeg mu doon loo xam ne lu mënta ñàkk la. Boo demee ba mënta ñàkk, na nga toog ak moom toogaay boo xam ne toogaayub ko koo weg la, toogaayub koo weg. Nit bu toogee kum respecté, kum jox cër, day am noo xamante ne noonu lay toogee. Day toogaay bu yaru, yaru ci ab toogaay. Am na ñoom boo ñëwee fekk ju toog nga xam ne toogaay bi daa yaru, buy muy góor wala muy jigéen. Ndax lan? Toogaay ba day ànd ak dal, saa sakina, day doon koo xam ne ku dal la, ku dal. Am ñoo xam ne buñ toogoon kërëng kërëng, ña ngay wiccax seeni tànk fii, ña ngay jëmale seeni loxo fii, ña ngay tëbaka dal. Loolu dañ daan wax nit ki ne ko loolu bokku ci ab yar, rawatina boo toogee ak say kilifa. Moo tax mu ne na nga doon koo xam ne ku jongorlu ngay doon, toogaay boo xam ne dañuy xam ne daa mënta ñàkk moo tax nga toogee nii. Nga xam ne léeg-léeg sax ki nga toogal moo naa la nekkal à l'aise, toogal bu baax. Waaw, nekkal à l'aise, toogal bu baax, ndax lu ko mooy da ngay cogontu rek, ndax xam ne daa mënta ñàkk waaye bëggee woo ko woon nii, bëggee woo ko woon nii. Yemut ca loolu, mu ne waaye bul toog jàkkaarloog moom, jàkkaarloog moom rek. Waaw, jàkkaarloog xar kanamam, toog ak aw nit ñëw toog ci kanam gi jàkkaarloog moom, fu mu tourné yem ci yow. Nee na bul toog ak moom it tàllal say tànk jëmee ko ci moom. Bokkul ci ay teggin ngay toog ak ku la mag, moo xam da ngaa toog ci suuf mu toog ci kaw, wala ngeen toog jàkkaarloo nga jël say tànk tàllal ko jëmee ko ci moom. Loolu daa bokkul ci ab yar rek. Léeg-léeg nag ñi nga xamante ne yarub daara ji mën naa ñàkk dem ci ñoom, dañ naan ah loolu garaawut, nekk naa ci à l'aise nangam. Moo tax liberté bi ñu jox wàllu yar, bu njëkk yar demewut woon noonu, demewut noonu. Yemut ci loolu, waaye nee na na nga wàññi sab xool, na nga wàññi sab xool. Waaw, bul ne bokk say bët rek. Waaw, xulleeku rek jàkkaarloog moom di ko xool, xool ko jàkk, nga xam ne fu mu geesu dajeeg sa bët yi. Loolu bokkut ci ab yar, bokkut ci ab yar. Waxuma ko la mag, waaye koy jëflanteel rek wala ci comportement rek, bëgguñu woon nit ki comporté woo noonu. Nee na ci teggin yooyu itam bul doon kuy baril ab geesu. Wala takun mukassiral tifaati, bul bari ab geesu, bul di wiir wiiri fu ne nga xool fa, xool gauche, xool droite, di geesu, di dem ak a ñëw, déedéet, bul def noonu. Nee na lu dul ne aajo rek a tax.
Lu dul ne aajo. Gestu bu bari dañuy wax ne màndargam ku doyadi la, ku doyadi. Ñaari nit bu nekkut à l'aise sax mooy mel noonu. Bu fekkee du jikko yi nga xamante ne yarin wu baaxut la. Lii tax nit ki di gestoog di wéer wéeri noonu mooy koo xamante ne nii dañ koo dafa def lu mu warta def, waaye bokkut ci ay teggin. Nee na akub yar mukassiral tifaati min gayri aajatin ilal jihaati. Bul bari looy gestu lu dul ne ngànt tax, lu dul ne aajo tax, da nga am aajo. Nee na loolu màndargam cànkute la. Te borom bi wax na ci alquran ne qul lil muminina ba aaya ja jeex, te mooy yaxuddu min absaarihim. Mbokk yi, ci wàllu teggin yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi jàngale, di ko jàngal ndaw ñi ak mag ñi nga xam ne bëgg nañoo am teggin yu mel noonu, nee na bul bokk toog ak ku la mag toog ci kaw ci lu dul lu mënta ñàkk, mel ne sàkku xam-xam wala dëkkuwaay wala yu demee noonu. Nee na boo toogee ak moom na nga doon ku toog toog bu ànd ak respect, bul tàllal say tànk jëmee ko fa mu toog, bul jàkkaarloog moom di ko xool, bul di bari looy gestu, bul di bari looy gestu. Moo tax ñu daan wax ne ndax jàng nga nëxju, ndax teggin yi nga xam ne moo ci nekk. Ñu ne itam bul baril am fo ak reetaan ànd ak yëngutu gu bari. Wala tukassir xaytu kunta lahwa wa daxka ma taxarrukin wa laxwa, yooyu nanga ko néewal. Bi mu waxee loolu ba noppi indi na wenn bayit woo xam ne dafa wax ne noonu la ko woykat ba doon junje di ko wax naan wa innaka in arsalta tarfaka raa'idan li xalbika yawman at'abatka al manadiru ra'ayta alladi laa kullahu anta qaadirun alayhi wala an ba'dihi anta saabiru. Wax ju yéeme te daw yaram. Nee na woykat bi nee na yow kat boo dee yónni sa bët yi ngay xool rek di xoole xoole bu bari, lu ne nga xool ko, lu ne nga seetaan ko, lu ne nga dugg ca. Nee na li ngay xool ci sa bët yi, sa bët yi da koy jël di ko jam ci sa xol bi, di ko jam ci sa xol bi. Nee na bis dana ñëw nga xool loo xam ne doo ko attan. Bis dana ñëw nga xool loo xamante ne bañoon koo gis moo lay gënal nga gis ko, ndax moo nar a yàq sa àdduna. Léeg-léeg nga gis ci suñu WhatsApp yi ku ñu envoyé benn vidéo mu ubbi ko, surneem bi yëpp yàqu, ndax image yu ñaaw yaak ya ca nekk. Ndax am na ñoo xamante ne dañuy door a am WhatsApp ñoom partagé rek, yooyu sax mi ngi waaj a xewi, waaye am ñoo xam ne moom luñ jot yónnee ko, yónnee ay photo ko accidenté, bopp bu toj, tànk bu dagg, baaraam bu neewi, diw daa feebar ñu ngi koy sàkkul ndimbal, waaye wane image boo xam ne koo gis sa àdduna tukki. Loolu mooy nga gis loo xam ne doo ko attan, nga gis loo xam ne doo ko attan, wala nga gis loo xam ne bañoon koo gis a gën, bañoon koo gis a gën. Am na lu nit di gëstu ba xam ko, bàyyi woon noonu kumpa gi te bañ koo xam moo ko gën, moo ko gën de. Fi mu ne léeg-léeg nit nga jàppee ko nen ni nga ko jàppee baax na lool, waaye nag nga bañ a yem ci loolu naan danga koy gëstu, di ko ñoqatu, di gëstu lu ne nga dugg ca, ba mujj nag gis loo xamante ne mooy yàq sa àdduna, te boo ko gisul woon jàmm ne ñooy. Léeg-léeg mu am ci kër yi, ci néegu sëy yi, koo xam ne jëkkëram ji moom wax dëgg yàlla li ko war ci moom lépp mi ngi koy jéem a def, waaye mu amu càggante ak pexam seytaane ba dem jël téléphone ba nag ne day xool, ne day xool. Waaw, jël téléphone ba dugal ci ay bëtam fa mu ko wërta dugal di ko xool. Waaw, nee na mën naa am nga xool loo xam ne doo ko attan, loo xamante ne bañoon koo gis ci yow moo gën nga gis ko, ndax bi nga ko gisee dana yàq sa àdduna te doo ci mën dara. Am na loo xam ne ku koy gëstoog di ko luñutu, danga koy luñutu ba xam ko, mu yàq sa àdduna te doo ci mën dara, te doo ci mën dara. Nga xam ne bañoon koo luñutu moo gën, bañoon koo luñutu moo gën. Moo tax léeg damay wax ne nëbbu ab cër la, nëbbu ab cër la. Ku la joxut cër du la nëbbu, du la nëbbu dara. Ku la joxut cër du la nëbbu dara. Mag ñi noonu lañ daan yare, mag ñi noonu lañ daan yare. Dañ daan wax ne léeg-léeg sax ñu gis xale di def naka su dul noonu, waaye duñ ko won ne ko xam naa ko, xam naa ne yaa ngi koy def. Ku la nëbbu daal fexeel ba bañ koo topp, ku la nëbbu fexeel ba bañ koo topp, ndax nëbbu ab cër la. Nit kum jox cër rek lay nëbbu, waaye boo fexee ba xam lépp, ba xam ne nëbbatu la dara, xam nga léppam, gaynde lay doon léegi jàkkaarloog yow, ndax amatul lu muy moytandikooti ci sa digganteeg moom. Moo tax ñuqatuwaate baaxut. Waaw, topp action yi ñu def, nga xam ne am ñoom dañoo mën a topp mbir.
Waaw, boo leen waxee dara ñu gëstu, woo kii, laaj kee, toppa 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 topp ba xam, ñëw ne aa jàpp naa la nag. Léegi nag moom danaa la léegi nag bi nga ma jàppee, ndax yaa ko topp, yaa ko topp. Moo tax ra'ayta alladi laa kullahu anta qadirun alayhi wala an baadihi anta saabiru. Waaw, wala nga gis ci loo xamante ne doo ko mën a muñ, doo ko mën a muñ. Nee na bokk na ci teggin yooyu, bul di bari ab yëngutu ak di yuqamtiku, ak di yuqamtiku. Ndax lan? Di xool yi nga xam ne dañ koo nëbbu, di xool yi nga xam ne dañ koo nëbbu, loolu bokkut ci ay teggin. Wal ittiraaba wa tataawula ila tatallu'i ala xafiyin musjala. Waaw, nee na bari lool ab yëngutu, baj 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 baj, di yuqamtiku, di xool, di yërndu. Am ñoo xam ne dañuy dem ba kër jàmbur, ñeme nañoo sëgg di xool photo yi, ron suuf photo yi, maa ko gis. Waaw, wala nga ñëw toog di làmb di bës. Waaw, seen photo yi cuir bi baax naa, di bës di làmb. Waaw, taabal ji ngay maanaam ngay puus di àndale. Ñàkk ami ëdëb rek yi ñuy waxtaane mooy waral loolu. Waaw, léegi bu ma nee ñàkk ami ëdëb moom du ma wax maa ngi jéggulu, ndax baat bi day oyof. Waaye boo nee ñàkki teggin mu xaw a doy waar, te loolu mooy ñàkki teggin dëgg nag, ndax ay ëdëb mooy ay teggin, moom la ñuy teggee ab yar. Teggin mooy teggi yi nga xam ne yépp danga ko wërta xuus ndax dalay yàqal. Nee na loolu màndargam ko doyadi la ak xel mu woyof. Ñu ne ko kon ki nekk ci ab jotaay nu muy def? Ki nekk ci ab jotaay, ab garam place, ab liggéeyukaay, toog ak aw nit, nan la war a tooge? Mu ne wakun la dal majlisi saakinal jasad wala zimi samta bi i'radin tufat. Nee na na nga doon koo xam ne ci jotaay ba nga toog ku dalal saw yaram ngay doon, na nga doon ko dal, toog ne tekk. Waaw, dal dal baax na lool, waaye na ngay noppi, bul amee wax ja. Yow garam place bu ñu la fekk yaa amee wax ji ratatatatat ratatat, kenn du wax. Day mel ne da nga amul conférence te nit ñi dañuy waxtaan. Léeg-léeg nga gis ko di gis koo xamante ne boo ko fekkoon fukki nit toog moom mu ne fa, ñëpp moom la ñuy déglu ba jotaay ba jeex rek ñu tasaaroo, ndax du bàyyi ratatatatat, moom moo xam lépp, moo xam lépp, bari wax bay bëgg a dee. Nee na bul def noonu, doonal koo xam ne li ngay noppi na ëpp li ngay wax. Waaw, li ngay noppi na ëpp li ngay wax, rawatina wax ju amul njariñ nag, rawatina wax ju amul njariñ. Wax ju bari moom bu amee njariñ rek la baax, bu dee dana baax fenn, waaye lu wax ji gën a néew moo gën. Beneen bi ci des nag mu ne na nga muñ ñi nga xam ne dañ lay ŋàññi. Waaw, yow mi bëgg a amee teggin, muñal ñi nga xam ne dañ lay ŋàññi, ndax réew mi mënta ñàkk, àdduna mënta ñàkk ñoo xam ne ala kulli xaalin danañ wax ci yow naka su dul noonu. Waaw, benn nga dégg ko wala nga ñàkk koo dégg. Rawatina nag fi jamono ji toll nga xam ne ki lay ŋàññi moom xamu la. Loolu daa bari, bari na ñoo xamante ne ki ñuy ŋàññi ñoom xamuñ ko. Loolooy benn bi. Beneen bi ci des, bari na ku lay ŋàññi koo xam ne yow bëggoo mel ne moom, te moom bu sañoon bu subaa mu mel ne yow. Am na koo xam ne bu sañoon mel ne yow te yow bëggoo mel ne moom. Kooku kàddu gum la teg rek nga war koo muñ, ndax ni la yàlla def da koo neexut, moom bëggu ko te yow bëggoo mel ne moom. Na nga muñ ki nga xam ne dalay ŋàññi, ki nga xam ne dalay wax na ko sudul noonu. Wala tujib ahad la ci teg, bul tontu kenn. Waaw, bul di tontonte, ndax day tax a ñàkk personnalité, day tax a doyadi. Doonal koo xam ne ku mën a muñ nga, ku mën a muñ nga. Maa ngi wax barki démb ci yi may faral di bind ne diw daf maa bañ wala diw daf laa bañ, nee na loolu wërta doon problème. Li la war a def problème kay mooy lu tax nga yëg ne dalaa bañ, looloo war a doon sa problème yow. Lu tax nga yëg ne diw mi bëgguma, nga yëg ne bëggu la ba yow yëg gi nga ko yëg di la def problème, looloo war a doon sa problème. Waaye moom lee moom problème am la, maanaam diw daa bañ diw, ka ko bañ la nekk problème am. Waaye ki mu bañ moom bu yëgee ne diw da koo bañ ba mu def ko problème rek, loolooy doon problème am nag moom. Waaye bu loolu amut du doon problème. Waaye réew mi kenn mënu fee wax. Léeg-léeg nga bëgg a wax loolu, boo ko waxee ñu la oustaz koy waxal, oustaz koy waxal. Léeg-léeg ci waxtaan rek nga wax dara nit ne la oustaz koy waxal, oustaz mii de am na ko muy gaaruwaale. Ma ne réew mi de gaaruwaale dafay xew, waaye am na ñoo xam ne gaaruwaale wuñ kenn. Am ñoo xam ne moom yàlla xam na ne gaaruwaale wuñ kenn, waxtaan waaye agsi rek ci mbir ñu tudd ko. Te kuy wax ak aw nit nag bu ci kenn gisut boppam, li ngay wax amul sens. Su fekkee dañuy def émission wax ba mu jeex ñu jóg tey waxtaane jikko yi, te ñi ñuy déglu laaluñu kenn, laaluñu suñ bopp, Bay boon ñu fay micro yi te dem ñibbi. Day wax joo xam ne dañoo war a laalit ki nga xam ne da lay déglu, ndax suñ bopp la ñuy waxal, aw nit la ñuy waxal, te feebar bi ñu faj suñuy feebar la. Nee na li nga xam ne mooy ŋàññi ak li nga xam ne mooy fenalante, maanaam waxalante lu du dëgg, nee na daa bokk ci jikko yi gën a bon. Isit tasaabuba ma at takaazubi min aqba il xisaali ka tadaarubi. Waaw, nee na ŋàññante ak waxalante lu du dëgg, nee na daa bokk ci feebar yi gën a bon. Mi ngi mel ne ab dóorante rek, mel ne xeex. Mi ngi wax yi nga xam ne daa bëgg nga moytandiku ko. Mu ne bari reetaan, ree yu bari day rey ab xol. Waaw, koo xam ne fu ñu la fekk ngaan makk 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 di ree ree yu baree baree bari, ree moom baax na, waaye bu mu bari nag, bu mu bari de. Oustaz Alioune Sall ne woon na dee leen ree. Waaw, ndax ree baax na lool. Am ñoo xam ne moom ree moom xalaatuñ ko, waaye ree ju bari baaxut, ree ju bari baaxut, ree nag moom baax na. Waaw, bu mu bari rek. Wa kasratu daxki tumiitul xalba fa xallilan daxka turdi rabba. Nee na kon néewal la say reetaan, bu ko defee nga am ngërëmul suñ borom. Waaw, néewal la say reetaan nga am sa ngërëm, nga am ngërëmul suñ borom. Waaye fuñ la xaqtaay xaxaxaxa nit ñi di la dégg ngay xaqtaay, bu yàggee nag sa xol bi day dee. Moo tax mu ne boo toogee ak ñi nga xam ne ñoo la gën a màgg, fi mu ne waxut tey mag, waxut man yakunu akbara, waaye man yakunu azama la wax. Wala wa in tujalis man yakunu azama minka fala tadxak ada tabassuma. Waaw, boo toogee koo xam ne sa kilifa la, sa kilifa la, yëg nga ne kii nit ku ñu yëkkati la, ku màgg la, nee na bu ree mukk, bu la kenn dégg ngay ngakk-ngakki, bu mënta ñàkk kay muuñal rek, muuñ muuñ. Waaw. Wa fil kalaami maahu laa takuni mustarsilan fa innahu lam yaxsuni. Bul toog mukk ak koo xam ne kilifa la, koo xamante ne nii koo war a wormaal la, ngay waxandoo ak moom, ngay waxandoo ak moom. Waxandoo gi am ci penc mi nga xam ne bu nit di wax kenn du ko déglu, loolu bokkul woon ak njàngaleem lislaam. Njàngaleem lislaam li ñu doon jàngale mooy bu nit di wax bul ko dog mukk, bul ko dog mukk. Nee nañ loolu daa bokk ci am jikko yu rafet, mooy doo wax te laajuñu la, bu nit di wax it doo ko dagg. Waaye mu bokk nag ci ak yeewute mooy du lu nit wax nga dëggal ko. Waaw, del bàyyi nit ñi ak seeni wax nag, del bàyyi nit ñi ak seeni wax. Mu ne doonal koo xam ne ku noppi ngay doon, kun saakitan, doonal ku noppi, noppi gu ànd ak dal, xataa yu xaawila kalaam, ba ñu sàkku ci yow nga wax. Loolu ak am solo, toog bañ jox la kàddu gi ngay door a wax, say wax ni muy amee xorom. Waaye di wax bañ naan la déglul ni ngay ñàkke xorom. Ay koo xam day toog ci jotaay ni cell, ne cell, ne cell, ba ñu soxla ko jox ko kàddu gi mu wax, wax ji day am solo lool. Mu ne fa xaatibhu is qadra maraam, isan qadral maraam. Waaw, nee na boo demee bay wax it na nga wax lu tolloog lañ sàkku ci yow. Boo demee bay wax na nga wax lu tolloog lañ sàkku ci yow. Ndeysaan. Ci wàllu teggin yooyu nee na yow mi nga xam ne dangaa bëgg a yaru, booy jëflanteeg mag, bu la mag mi béccingalee, béccingal mooy tontoo la nu la neexut, wala mu wax ak yow wax joo xam ne xam nga ne waxin wii moom bëggoo woon ko waxee yow nii, nee na nanga ko yenu, na nga nangu supporter loolu rek. Bu njëkk daan na am di xale daanuñu gis mag mu tooñ xale, dañ daan wax ne rek yaay ndaw, muñal muñal. Moo tax mu ne wa in jafaaka faxtamil jafawtahu wa in hafa fal tasturan hafwatahu. Nee na bu fekkente ne mag mi dafa fakkastalu, dafa def na ko sudul noonu, na nga ko suturaal, na nga ko suturaal, bul ko weer, bul ko weer. Mag, xale du weer mag, kori sa mag woon ko ne ko da ngaa juum, ba ñëpp xam ne yaa ko woon ne da ngaa juum, bul ko defee noonu, dee ko suturaal nag, dee ko suturaal. Est-ce que teggin yu am solo ngi noonu? Waaw, nga xam ne sa moroomu waajur bu la waxee wax joo xam ne dëgg-dëgg wax ji xam nga ne wareesu la koo wax, da ngay fàtte sa bopp te fàttaliku ko moom, nga wormaal ko ndax at yim am ak kilifa gi mu doon ci yow, nga yenu béccingal yam la béccingal. Su fekkee itam dafa fakkastalu, dafa def njuumte, nga yëg ko yow, na nga ko suturaal. Waaw, na nga ko suturaal, waaye bul doon koo xamante ne danga koy weer. Fal tasturan hafwatahu.
Lii lenn la ci teggin yi nga xamante ne mi ngi ci Nahjul Qadaayil Xaaj, waaye ñu ñëwoon ci teggin yi nga xam ne moom lay wax nag ci ki nga xam ne day toog war a toog ku ko mag ak comportement bi nga xam ne moom lay am ak moom. Bu ñu Yàlla mayee ba suba incha allah, Yàlla nañ dund ba suba te weesu ko, daañu ñëw ci yeneen teggin yoo xamante ne sëriñ baa ngi koy jàngale, boole ko ci waajtaay yi nga xam ne mooy waajtaayu màggal gi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu te ñu weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.